Ñu bëri seen xel di teey bu ñu xamee maanaam jege bi mu jege ak Macky Sall. Ñuy def corrélation ak troisième mandat, jàpp ne daf ko bëgg a def, Macky Sall dafa bëgg mu valider ko. Yow, xalaat boobu nga ci am ci nomination bu Pape Mamadou bu Mamadou Badio Camara?
Déjà, lu tax gars yi bëgg sax yemale ko rek juste que dafa valider Conseil constitutionnel pour mu valider candidature Abdoulaye Wade, il n'a pas besoin, du moins de bu Macky Sall pour troisième candidature. Loolu, il n'a pas besoin de Mamadou Badio. Soxlawu ko.
Soxlawul Badio.
Non.
Lu tax?
Soxlawu ko parce que bu leen fàtte ni Conseil constitutionnel bi moo validé woon candidature Abdoulaye Wade. Te duñ loolu, ñooñu du ñu valider candidature Abdoulaye Wade te du ñu valider candidature Macky Sall. Conseil constitutionnel rek la. Contexte yi benn la, texte yi benn la. C'est quoi le problème? Peut-être nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs boobu noonu, mais Macky Sall moo ko ñëw defaraat ko ci. Mais Conseil constitutionnel, en fait, en réalité, li gars yi war a comprendre mooy Macky Sall, pour man, Badio bi tax mu def ko fa, xam nga lan la? Ah, pour mu mën a téye candidature, invalider candidature Ousmane Sonko.
Ah bon?
Waaw, pour mu téye candidature Ousmane Sonko kese la, mais pas pour bosam moom. Moom xalaatul bosam.
Lu tax muy téye candidature Ousmane Sonko? Parce que
Xam nañ ko, mais ndara taal, mais parce que ndara taal dëkk bi rek. De toute façon, ñun duñ ko bàyyi te Sonko sera candidat, que moom mënuñu empêcher Sonko mu nekk candidat. Et que kuy jéem a téye candidature Ousmane Sonko mooy yow yaay taal Sénégal, et que na ko ñoom ñëpp nañ ko xam et na ko kilifa diine yi xam.
Kon du pour troisième candidature.
Non.
Mais pour Ousmane Sonko moo tax.
Ousmane Sonko moo tax mu def ko. Gars yi ñu ngi wax, mais gars yi xamuñ sax.
Mais fu mu ko mën a jaaree?
C'est-à-dire sous contrôle judiciaire yeeg affaire justice yeeg, dañuy ñi ngi créer ay dossiers yeeg boobu. Léegi moment bii nii sax, li ñu bëgg lañ amul, mais Ousmane Sonko dafa war a nekk instant yi di sous le si kanamu juge mu koy entendre. Période bii nii ñoom dañu jéem a tuf, ñu ngi créer dossier terrorisme. Ñaata doomu Sénégal lañ jàpp? Xoolal ami jàmm yi ñu jàpp, tëj ko si kaso bi, jiñ ko force spéciale. Yaay booy buy liggéey fii nii, nekk assistante direction kii Métal Afrique, yor ay doomam, ay doom yu jigéen yu ndaw, ñu jàpp ko tëj ko si kaso bi, jiñ ko force spéciale. Jigéen boo xam ne ay natt lay gérer ndax ay WhatsApp. Ñaata doomu Sénégal ñoo nekk instant yi ci kaso bi parce que juste Pastef lañ bokk, juste parce que yow tu es là, benn groupe de personnes jàpp alalu Sénégal di ko foowee, liggéeyuñu, defuñ dara, jël ko jàpp ko seen jabar, seeni doom. Une population bi jug taxaw na doy na, dañu bëgg tàqali ko ci mbuumu njaam ngeen ñu yow. Ñu ne ku jug rebelle nga, ku jug terroriste nga, ku jug force spéciale nga, jàpp ñuy tëj ci kaso bi, ñii ñu rey leen, ñii ñu fitnaal leen, ba pare bëgg ko wékk ci politique kese la, du leneen, politique kese la. Il n'a pas besoin de Badio pour candidature am, parce que Conseil constitutionnel du dara, ñi fa nekk du ñu nitu dara.
Non, mais bul wax loolu.
Man maa la wax li, du ñu nitu dara.
Sage yi.
Sage yi fan la aju? Xam nga sage lu muy firi ci olof? Firil ma sage ci olof. Sage fu mu aju? Tontu ma, firil ma sage ci olof.
Sage.
C'est pour aider les gens qui regardent. Lan mooy sage ci olof?
Sage nu ñu koy waxee?
Mooy ku sell.
Mooy ku sell, ku jub rek.
Mooy ku sell.
Borom xam-xam, borom xam-xam.
Sage mooy ku sell. Sage mooy ku sell.
Xam-xam bu sell.
Sagesse, sagesse, xoola.
Sagesse,
mooy ku sell. Sagesse du jubal rek, parce que njub ci sell lay aju. Njub ci sell lay, sagesse mooy ku sell. Léegi man dama bëgg a xam celluk ñooñu noonu. Xamoo yow Conseil constitutionnel lan mooy critères yi ñu leen di tànnee ba ñooñu war a sell, ñoom ne rek nekk ñu njub, critères yi lan la? Yow xamoo ndax démb Badio moomu wala Jaay, xamoo ndax Youssou Ndour lañ fanaan wala Wally Seck, soirée Wally Seck, xamoo ndax ci Sidi Diop ba lañ nekkoon, xamoo ndax dañuy xabtalu, xamoo ndax duñu xab, xamoo dañuy màndi u màndi wuñu. Réew mi la ñu war a teggi, dañuy dellu soit ci waxu diine bi ma doon wax sànq, teg ko ci chariatul islamiyya, ñu tànn nit ñi ci ay critères religion, ndax lu dul diine, diine moo ko gën. Fekk defuñu ko, ci ay problème rek la ñuy dëkk. Tànn ay nit naan ce sont des sages, ñoom ñu taxaw sooru Sénégal nekk ci seen loxo, ay nit yoo xamante ni ñoom ñëpp koo ci xool tey, boo ko toppee julli waxtu juróom sax du ko julli, wala su koy julli tamit la ko war du fay zakat, wala day def lu kenn xamul, wala nekk ci ay soba yu doy waar, wala di lekk riba bu kenn xamul, ñuy fay contribuable Sénégal ñu la koy fay te sa justice. Mbaño li ñu ko waxal dégg ngeen ko yéen ñëpp ci li Nafi Ngom Keïta waxoon ci affaire OFNAC yi pour affaire déclaration patrimoine yi, mu bañ na du ko def. Moom moo njëkk a jalgati yoon. Léegi ku taxaw di kuy jalgati yoon, koo xam moom ñu jox ñu teg ko ci boppu yoon, jalgatikatu yoon nga teg ko ci boppu yoon, ana yoon? Bañes mu ne seen njiite bu ñu dëngee, seen lépp ay yàqu, seen bay du baax, seen taw du defar, seen liggéey, seen lépp. Bañes loolu la wax. Bañes mu ne seen njiit bu ñu dëngee, mu ne suñ jubee nag góor yi sax seen góor day dëgër. Bañes loolu la wax. Te waxu nitu yàlla laa lay wax nii. Léegi man suñu problème ñun mooy lan? Est-ce que ñun en réalité dañu war a taxaw jël suñu Sénégal, ay ñu nekk ay croyants, nous sommes des musulmans, am ay nekk ay chrétiens, nekk 100% croyants, ñu jël suñu loxo teg ko ci ay république, teg ko ci ay nit yoo xam ne wekkuñ ci benn religion?
Non, mais ñooñu tamit mënoo wax ne wekkuñ ci benn religion.
Ban religion la ñu wekku? Bi ñuy bu ñuy bu
Non, mais mënu koo wax loolu ci ñoom.
Ñii jiite ay
Parce que jusqu'à la preuve du contraire dañu leen jàppee ay jullit.
Bu ñuy waat ñoom ay agents assermentés lañ.
Bu ñuy waat, ci lan la ñuy waat?
Dañuy tàllal loxo bi waat.
Ci lan la ñuy waat? Non, dañuy waat ci bii, ci kii bi, si constitution bi la ñuy waatee.
Bi.
Constitution mooy, xam nga, constitution mooy lan? Ñu alxuraan, jullit, alxuraan mooy suñu constitution. Alxuraan mooy suñu constitution. Soit tu crois ou tu crois pas, la république est maçonnique. République diine la. République diine la. Gendarme gi nii, gendarmerie, sama copain gendarme, saa ba la ko waxee ñu mer. May leen yéen, procureur mooy seen xalif général. Lu mu wax léegi, bu ñu dem leen jàpp sëñ bi, dañ koy jàpp. Mooy seen religion. République diine la, sëñ bi. Lu ñuy gëm la, principe la, dañ koy gëm. Te mënoo am gëm ñaari ngëm-ngëm. Lépp lu république bi copier ci l'islam da ci boole affaire république est maçonnique. Tey bu ñoom ay agent assermenté leen, ñu taxaw nekk ay juge, bu ñuy waat, ñuy waat ci loo xamante ne nii ay texte la yoo xam ne tubaab bi ñoo ko bind. Ñi ko bind, ñi ay góor jigéen lañ, ñi ay franc-maçon, ñi ay këm. Lu tax waatuñ ci alxuraan? Demal États-Unis nga xool ndax ñoom seen président du waat ci, bu dee catholique du waat ci bible bi, wala bu dee musulman du waat ci alxuraan. Pourquoi le Sénégal, nous le Sénégal, un pays de Serigne Touba, El Hadji Malick Baye Niass, de jàngu bi, quand nos autorités jurent, bu ñuy waat du ñu waat ci alxuraan wala ñu waat ci Coran bi, ci bible bi?
Loolu c'est un problème.
Mais parce que moom laa lay, non, dama lay indiwaat ci franc-maçonnerie bi, ci dimension wu Sénégal nekk dëkk boo xam teguñ ko fenn. Waaw, ñooñu ñooy sage man, ñooñu ñooy sama sage man. Ci ñooñu la sooru Sénégal war a nekk seen loxo, ñooñu ñooy seen loxo. Ay sàcc la ñuy nekk, ay comploteurs, ay bandits, c'est des mafias yoo xam ne dañ waat ci alxuraan. Nga xool alxuraan, boo ci waatee léegi-léegi, bu dul dëgg ci yow doo fanaan. Nañ ko def, ils vont pas le faire parce que jubuñu. Macky Sall buy waat na waat ci alxuraan xool, il va pas le faire. Foofu lañ njëkk a naxee Sénégalais. Léegi nag problème mooy lan moo tax ñun ñuy ne ay jullit lañu, ñun ne am na lu ñu gëm wala nous sommes des chrétiens, te mënuñu waat ci li ñu gëm. Léegi foofu laay waxee ma ne sa saaji du ñu ay nitu dara. Fall, ku toppul sa diine doo nitu dara. Nit fii ku toppul yàlla, xam la nga figurant, golo yi sax la tane. Ñooñu nag kenn waru leen jox benn responsabilité ba ñuy taxaw di jël sooru Sénégal mu nekk ci loxo ñaan la ay yaa ñetti sage. Ku leen def sage, sept sage ak juróom-ñaari sage, ku leen def sage.